Jërë ngeen jëf, mbokk internet Diaspora 221, di am toujours mbégte di ànd ak yéen ci suñu programme. Jamono ji nag ñoo ngi fii ñëw seet si nag kilifa gu mag, wax dëgg ndax Yàlla, kilifa boo xam ne ñun dootuñ ko présenté ti, ndax lu àddina xam ba pare jaratul présentation, mi Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan, nga xamante ni nee naa Yàlla ànd nag moom loolu ci ay waxam, ndax bu waxee Yàlla du dindi loolu. Nag kuy liggéeyal sunu borom rek la ko Yàlla di may, di ko ñaanal Yàlla sunu borom bàyyi ko fi bu baax. Balaa ñu nag ñu dugg ci waxtaan bi, parce que sujet yu ñu war a waxtaan ak moom bari na. Moom mooy sëriñ bi nga xamante ni de jour en jour day am actualité, loolu jaaxal nañu trop. Dañ koy daal di bàyyi nag mu daal di nuyoog waa Sénégal, waa Afrique, ndax jóge na ci Coupe d'Afrique bi d'après lu ñu dégg, après dinañu leeral ak waa monde. Donc Sëriñ Modou borom Kéemaan, ñu bàyyi la rek nga nuyoog waa Diaspora 221.
Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, alhamdulillah allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana la. Alhamdulillah fatiri samawati wal ardi bi qadirin ala an yaxluqa mislahum bala wa huwa xalaqul alim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Maa ngi nuyu waa àdduna bi yëpp, di nuyu fépp foo xam ne soppee Serigne Modou Kéemaan mu ngi fa. Di ko baal wax te di ko baal àq te di ko muñloo nag. Ndaxte dinaay faral di wax ne boo amee leader bu mat leader, am mbër mu mat mbër, soo ko yebalee mu dem, amal xel mu dal ne dalay indil victoire. Kon soppee Serigne Modou Kéemaan yëpp maa ngi leen di muñloo. Maa ngi nuyu ñaari groupe WhatsApp. Groupe WhatsApp soppee Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan ak groupe WhatsApp Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuuna, Cheikh Keba Sylla jiite ko. Gannaaw loolu, soxna si, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moom nga àndal di suma xarit. Di nuyu PDG mi nga xam ne moom kër gi di suma lépp. Mën naa ne dañuy wax téléphone, li ñuy wax téléphone waxuma ko ak benn journaliste.
Dëgg la.
Li ñuy partagé wu ma ko ak benn journaliste. Xëy na jikkoom bu rafet ak li ko nit ñi xamal. Mu nekk koo xam ne nitu international la comme man. Xam nga nag nee naa man gars yi maay seen capitaine.
Yaay seen capitaine.
Diego Maradona mi ngi nii toog nga jàkkaarloog di waxtaan ak moom.
Macha Allah. Sëñ bi, gaynde gi yaa ko dàkkantale sa bopp wala luñ la dàkkantale?
Sama bàyyi ma ko tuddee. Big Taf iri na ma ba 2S, laaj ma ko ñaari yoon, ma wax ko ko. Man nag sama baay moo ma tuddee loolu. Sama baay moo doon am lu mu doon xaar ci man. Ba mu ko gisee mu ne ma Sëriñ Modou Gaynde borom Kéemaan.
Lu mu doon xaar ci
Te effectivement man gaynde laa. Man su ma màttee, man du ma lekk medd, soxna si. Dans la vie nii naturel naturel, kenn du ma rayal. Gaynde kenn du ko rayal. Kenn du ma rayal. Man du ma jënd yàpp, amul benn jaaykatu yàpp bu mën a tax ne sëñ Modou Kéemaan maa koy jaay yàpp. Maay rayal sama bopp, feesal sama bopp, lekkal sama bopp. Gaynde noonu lay def. Du ma lekk medd. Loolu ci saay rek la, ci baatin aussi noonu la, kenn du ma rayal. Maa rayal sama bopp, feesal sama bopp, lekkal sama bopp. C'est-à-dire loolu boo ko déggee du ma ko sóoru kenn man. Kenn nekkul suma ginnaaw ku lu sama baay. Du ma taalibe kenn man. Kenn dong mooy sama sëriñ, sama baay.
Ah, sëñ bi, yow fan nga bokk?
Dégg nga bu baax li ma wax.
Yow ban tarixa nga bokk?
Voilà, man tarixa tijaan laa bokk, taalibe Mawlana Cheikh al Islam ala Ibrahima Niass la baay radiyallahu anhu. Sama baay, baay mooy sëriñam, man sama baay mooy sama sëriñ.
Foofu nga ko kal.
Waaw.
Ah, ma tegoon.
Te adduna bi yëpp xam nañ ne, adduna bi yëpp xam nañ ne.
Waaw.
Sëriñ Modou Gaynde borom Kéemaan. Du tur bi daf ko boot nii rek, mais daf koy pratiquer. Di ko jëf, nit ñi di teg seen bët.
En général nit boo nekkee ci benn tarixa, sëñ bi, kii sa xalif mooy doon sa sëriñ en général, wala du noonu?
Waaw, man sama baay mooy sama sëriñ, mooy sama xalif.
Am nga ci droit.
Moo mat ndey, mat ma baay. Moo ma féete kanam, féete ma gannaaw, féete ma ci kaw, féete ma ci suuf, wër ma.
Nga def ko sëriñ.
Mooy sama baay, sama lépp.
Yow.
Xoolal man mii toog nii. Bis dana ñëw, ma wan la sama photo baay, da nga ne kii xanaa bi ngay nekk xale la. Ku ko de jàkk xam ne mooy sama baay. Kon mooy sama lépp. Al waladu sirrul abi, doom mooy mbóotu baayam.
Macha Allah. Ci famille sëriñ nga bokk wala? Lu la Yàlla
Ci famille sëriñ laa bokk. Question bi Sénégalais yi miin nañ ko nag, agañu ko miin. Wax naa ko fii keroog rek, dëkk bi da xaw a yëngu. May leen man sama baay kilifa la diine la bu ñëpp xam. Baayam kilifa diine la woon bu ñëpp xam. Maamam kilifa diine la bu ñëpp xam. Sama juróom-ñaari maam yëpp, kenn ku ci nekk day toppe waaye kenn du ko topp, dañ koy topp waaye moom du toppee.
Nga jël yan bi.
Ma jël yan bi. Amul ci kenn ci suma famille man koo xam ne Dégg nga ko bu baax li ma lay wax nii, koo xam ne dafa juddu ci kër gi te lu dëggut sama dëgginu baay wala dëggut sama dëgginu maam amut. Ay kilifa diina lañ ci zaahir, ay kilifa diina lañ ci baatin. Li ñuy def nii dañ ko xam piir, mën ko piir, dond ko piir, di ko activer, di ko désactiver nu mu ñu neexee.
Ndax moo ngi seen loxo, am ngeen ci droit et c'est très important. Léegi nag sëñ bi, ñu attaqué directement comme ni nga wax rek, parce que yenn question yu bëri laajoon nañ la ko ba pare, ndax média bi min na la. Donc dañuy attaqué directement li nga xamante ni mooy actualité bi, muy Coupe d'Afrique bi nga xamante ni moom la ñu nekk. C'est que man nag, man foofu la ma commencé leer. Waaw, nit ku nekk da ngay wax rek li nga gëm, ndax dañoo gis say statut nga dugal laaj Aliou Cissé ani bii bu ma la waxoon fu mu toll. Sunu borom ànd ceeg yow, ndax balaa 3 minutes yi du mat, sunu borom def na benn but bi dugg. Ñu toogaat ci deuxième but bi, nga demandé waat la même chose, sunu borom tamit àndaat ak yow. Loolu fan nga ko tegu balaa ñuy ñëw ak sa relation ak waa staffu fédération sénégalaise bi?
Waa, xam nga baatin ak bëti neen duñ benn.
Baatin ak bëti neen.
Duñ benn de.
Lan mooy différence bi?
Waaw, parce que xun-xunóor ak jaan, bu ñu leen di tëkkale, bu ñu leen di tëkkale nii, dañoo màttandoowut. Suñu màttee rek ñu xam ne dangar ji du benn. Jaan dafa am dangar bu fort. Xun-xunóor am dangar waaye dangar ji foorut. Kon xun-xunóor ak jaan, bu ñu leen di tëkkale, dañoo màttandoowut. Bu ñu màttandooyee ñu xam ne dangar ji duñu benn. Man Yàlla daf ma may borom bashira, di borom kashfu, di xam li ñëwagut, di Yàlla di ma xéewalal may xam li nekk actuel, ma koy mën a freiner, di ko mën di taal, di mën di fay. Loolu xusoosiye la bu ma Yàlla defal, kenn mënu ci dara ci àdduna bi. Comme ni mu ko defalee woon ñeneen ñi nga xam ne Alxuraan a nga koy nettali, uskur nexmatika nangam nangam, di fàttali seen kii, comme ni mu ko defalee woon noonu ñooñu. Xéewal googu noonu la ma Yàlla defal. Man dama toog 2 jours avant match bi. Am benn kilifa, man du may dévaluer ay secret, bu jëflante ak man, laaj ma match bi naka lay demee. Xam nga keroog émission bi ma fi mujjee def, ndeysaan, téléspectateur yu bari dama leen a won ay preuve yu bari ba mu des wéef ba. Ma fàtte téléphone ba ca kaw. Tey dama koy wane de. Nit ñi moom dañoo mën a inkaar.
Waaye tamit mënoon nga tudd kilifa gi de, sëñ bi.
Waaw, nit ñi dañoo mën a inkaar de. Nit ñi dañoo mën a inkaar, comme dañoo mën a inkaar nag moom. Tey moom damay wane wéef bi, nit ñi xam ne man duma kuy waxantu, du ma caaxaankat, du ma dugg ci ay mboosóor, du ma wax kenn ne ko Yàllaa ngi lay nuyu te gisuma la. Loolu du ma ko def. Wax naa la fii léegi ne la man maay capitaine gars yi, Diego Maradona nga toogal nii di wax ak moom.
Mais gars yi ñu ci bëri dañ leen di xeeb, sëñ bi. Kon boo nekkee seen capitaine, est-ce que yow du am ñoo xam ne dañ leen di boole ci Ah, capitaine gars yi nga wax.
Yow gaayan ngay wax yow. Waaw, gaayan yow. Man gaayan la.
Yow yan Yow yan gars yi ngay wax?
Voilà.
Yow ñan nga gaayantoo?
Voilà, man ñi ma gaayantoog mooy doomi soxna yi, ñi nga xam ne fu mu ne allahuma ñu yeggali, ñi nga xam ne fu ma ne qul laahu nangam ñu yeggali, ñi nga xam ne bu ñu leen taajee ci laaj leen ci Alxuraan jonganteeg ñoom ñu yeggali. Bu ñu leen laajoon tey xissa banni Israël ñu wax ko, banni Asad ñu wax ko, suñu leen laajoon xare Uhud ñu wax ko, xare Badar ñu wax, ñu nettali lépp ni mu demee.
Mais comme genre Kounkandé yi.
Ñooñu laay gaayanteel.
Comme genre Kounkandé yi.
Man gaayantiwuma kenn koo xam ne Alquran bi mu ñëwee dafa dàq li nga yor sànni fële, nga ñëw ne Alquran dafay kàcci, li ma wax mooy dëgg. Man gaayantiwuma kooku. Gis nga Alquran bi mu ñëwee, yonent bi mu ñëwee di jamonteeg seen maam, seeni maam dañ ne woon ina wajadna abaana ala ummatihim, waaye nag wa inna ala asaarim la muxtaduna. Ñun liñ suñu maam yi fekkoon muy njabar gii ci la ñuy ne. Yow yonent bi doomu Abdallah, dañoo bëgg nga xam ne li nga ñuy woo duñ la ci wuy si. Ñoom seeni maam loolu la ñu waxoon. Ba pare Alquran ngi nett ne tilka ummatu qad xalat laa ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusalu ma kaanu yaamaloon. Ci ay kàcc képp la ñu nekk. Man gaayantuwuma ak ñooñu. Yaa ayyuha allazina amanu ca suuratu Maayida, innamal xamru wal maysir wal ansaabu rijsun min amali seytaani fajtanibu laallakum tuflihoon. Keroog bi Alquran di daaj yooyu yëpp, daf cee boole ba boole ci carte, boole ci sàngara, boole ci lépp loo xam ne nii tey ay foole ak i caaxaan, mu daaj ko sànni fële. Dëggam déet?
Kon daal dafa am Waaw, dafa am catégorie.
Kon su ko defee man gaayantuwuma ak ñooñu. Man du ma njabarkat.
Yow VIP nga.
Man du ma njabarkat.
VIP nga.
Benn.
Waaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ña nga xam ne ñoo ko doon pexeel mu waa Bani Asad yooyu, ay njabarkat la ñu woon. La fa xewoon xewoon ba sababu nusol wa in yakaadu lazina kafaru wàcc. Man du ma njabarkat, du ma ñooñu. Ñaar ñi nga xam ne ñoo ko doon njabar ba jël ko liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba sababu nusol qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas wàcc. Mooy keroog bi ñu activé liggéey bu bon boobu ci yaram wi, yonent bi xëy rek ay articulation planqué wu. Loolu waxkat yi lu tax duñ koy wax? Waxtaankat yii ñi seetaan télé yi laa wax, lu tax du ñuy wax loolu?
Xanaa sëñ bi nga dem.
Ñu njabar ko.
Nga dem wax loolu.
Yaa ngi dégg? Mu xëy deretam di wéerewu ca teen ba. Li gënoon a gàtt ci dundub yonente bi 7 fan la woon pour mu wuy ji boromam. Yàlla na comme bu sampee ab sampam moo koy sàmmal boppam, mu wàcce qul a'uuzu bi rabbi falaxi, qul a'uuzu bi rabbi naasi. Fukki fas-fas la woon, fukki xale yu jigéen yi woon, fukki puso la woon, fukki karaw la woon, fukki yéeyitu guro la woon. Aaya yi ñëw nekk 11 aaya ñoom ñëpp.
Macha Allah,
fas-fas bu ñu tafli, benn fas-fas tekkee ko.
Macha Allah.
Xam nga ñooñu ay njabarkat lañ. Man du ma njabarkatu kenn. Man du ma njabarkat ci alxuraanu Yàlla ji.
Loolu leer na.
Ci laay xëy, ci laay gontu.
Waaw.
Ma ñëw ci wéef bi.
Waaw, ñëw ci wéef bi. Ñëw ci wéef bi.
Parce que dafa am foo laal, ma bëggoon ko leeral.
Non, loolu leer na te loolu dinañ ci ñëwaat parce que boobu mooy topp affaire bi. Waaw. Ndax affaire yi dafa bi yow kan moo la ko yónnee?
Wéef bi de, ki ma ko yónnee jaam Yàlla la bu baax, bëgg réewam, bëgg équipe nationale. Du inkaar kat, di ki ma xam. Comme li alquran naan bali insaana wala nafsi basira. Wala wal xaa masiro laa tuharik bi. Bi ñu waxtaanee man ak moom, mu laaj ma ne ma ay mbir de gis naa ko mu jaaxal ma lool. Mooy suñu diggante ak Cap-Vert. Mooy suñu sànni tàccu. Te it day jaral na ma lu nekk pour ñu jugee ci. Ma ne ko ñaar da dinaa la ko wax. Ñu ngi may seetaan. Diaspora 221 moom yaa nga naa ñëpp koy seetaan. Ma ne ko ñaar dinaa la ko wax. Man du ma caaxaan kat, du ma foo, du ma dimbale koy foo. Waaye li ma la wax soo ko defee, musuma dugg ci ay affaire match. Waaye su ma ci duggee ci kàttanu Yàlla ko mbaaxam, match bi danañ ko gagné te en 100% lañ koy gagné. Maanaam duñ ne ay lii ko yàq laa ko yàq, 100% lañ koy gagné. Mi ne ma loolu nan la, ma wax ko ko, mu jël sacrifice yónnee ma xaalis bi.
Ci la la yónnee 900 000 yi.
Dégg nga ko?
Waaw.
Bi mu yónnee xaalis bi, ma ne ko nit ñi nag dañoo bëgg lu ay xom ne dañuy inkaar, te yow fi nga nekk am na ñu fa nekk jiite ay direction te dañ leen a jox budget ñu yóbbu seeni sëriñ. Li may def nii def ma ko pour ndamu de, waaye damaa bëgg ma jokkoo ki nga xam ne ni moo la supérieur ji jo nekk sa kilifa. Moom mooy nga xam ne moom la Sénégal yi yaakaar. Du ma tudd turu kenn man.
Sëñ bi xanaa nekk too gaynde nag.
Déglu bu baax Déglu bu baax li ma lay wax rek.
ba léegi bëggoo tudd tur. Al gaynde du ragal de.
Al isaaratu takfi liman aqal, junju doy na borom xel.
Ah déet, ñun nag am na ñoo xamante ni sëñ bi ñuy seetaan ñëpp duñu borom xel.
Bi mu waxee kooku, ma ne ko dama ko bëgg a dégg téléphone, wax ko li ma def ba pare, laaj ko, wax ko délai bu may soxla bii bi, wax ko ne ko su ma si jotut nag dinaa wili pante ne ana suma bii. Moom mu làkk ma ci làkkam, waa Casamance la kooku. Yaakaar naa da ngeen a nuroo sax seen ay rasta. Làkk ma ci làkkam ne ma dana am.
Waaw.
Bi yëf yi amee ma toog xaar xaar gisuma bii bi. Man maa estati man. Ne ko diw ana suma bii, maa ko estati parce que booba jot na te bu demul woon, bu loolu amul woon, man ma génn ci match bi.
Te loolu ci lan la basé woon?
Ci xam-xam. Ñun ay saalum saalum lañ, Mouhamadou Moustapha. Ñun ay saalum saalum lañ te ku ñu xam-xam ne xon suñu yëf la. Nit ñi nag ñoo commencé fàtte xon, mais gis nga reenu cëxët, reenu senjeng yii, reenu bisaab yi, ñun def nañ ci lu ne ci wàllu match. Man takk naa nit, man bi may mujj a dagg sama kurus soxna si ci wàllu match. Nit laa takk attaquant, xam naa nit ñi danañ ne sëñ bi moom du wax jàmm. Attaquant laa takk ba muy bërëngu ci biir terrain bi. Louga gi, ku wax Louga wax la newetaan Algérie la woon. Ba muy xalangu ci biir terrain bi parce que boobu moom maag sëriñam dañoo laalantee woon ca match bu mujj ba, demi finale yi, yaa ci quart de finale yi. Moom mu dem nii, moom ma dem nii, mu wax ma wax. Mu ne attaquant am kenn mënu koo teree dugal. Ma ne ko sa attaquant waxuma la dugal, waaye du xam sax luy match bi di saf. Keroog laa dagg sama kurus ci wàllu match. Mi ngi dellu si waat barki démb bi ñuy waaj a fubalaat ak Cap-Vert.
Léegi nga def statut ne Aliou Cissé.
Ana suma bii.
Ani sama bi. Aliou Cissé jox la bio.
Waaw.
Benn bu doyee la laajaat Aliou Cissé sa deuxième bi.
Déedéet, Bamba laa wax ak directement.
Bamba nga waxaat
Bamba laa wax ak directement. Bamba moo dugg di def yëfi dof. Ma ne ko booy Bamba, defal li ma la waxoon. Soo defee li ma la wax, bii bi dana dugg léegi tey nga dugal. Waaw, parce que dama ko waxoon ne ko bu ñëwee na dundee conseil. Conseil yi muy dundee mooy match bi nii lay demee, comme nii lay demee, xam nga ne nii lay demee, waaye defal niñ la wax ni muy demee, nga defee noonu mu demee noonu.
Kon yow da nga am accès ak joueur équipe nationale du Sénégal.
Man ñëpp laa am, ñëpp laa am ak accès.
Non, dama ne ndax joueur yi ñoom en personne Da nga am ci ñoom accès, parce que soo mënee laaj
Ku lay conseil, gis nga, ku lay conseil. Bu amul ci yow accès kay, nu mu lay conseillé?
Waaw, kon joueur yëpp am nga ci.
Ñëpp laa am ak accès laa wax kay, ñëpp.
Nga jékki-jékki laaj kenn ne ko defal nii, defal nii.
Man maa la wax ne la man.
Est-ce que mënu jotutoon nga dem Waaw.
Wuyu ma, wuyu ma fii. Man yóbbu ma Cameroun yombut de. Man kenn du ma dig, kenn du ma bindal sec, kenn du ma yaakaarloo. Du oto bu rafet nga may dig, du kër, du jongoma, du dara. Fii laa toog, fii sama salon bi, at émission baa ngi ci YouTube bi.
Lan moo lay mën a
Maye leen lépp luy tax nit di fuuy am naa ko. Fii laa toogoon di ko wax. Commentaire yi dégg naa ñu ne daa beew ak daa lu ne. Maye leen man su ma neexoon fu mu ne nii ballu bu dee jongoma yu rafet ay laa ci yor. Oto yu rafet ay laa ci yor. Suma compte bancaire ñemewu ma ko exposé ci mbedd mi. Passeport bu diis laay tukkee léegi. Bi ma jógee tournée léegi yàggut. Émission baa ngi ci internet bi. Kon man doo ma dig. Man lenn moo may tax nga déplacé ma lenn. Xaalis bu bari barki démb laa toog fii exposé ko. Émission baa ngi ci YouTube bi, mën ngeen a dugg seetaan ko. Jal laa jël, jal laa yëkkati teg fii. Mooy affaire élection yi ma doon laaj. Maa leen ki sauvé lii, ki sauvé élection yi moo fi indi lii ci xaalis. Xaalis boobu nag nga may fay, doo ma bindal sec sax de, sec mukk. Doo ma ko bindal de. Tey doo ma dikk ay seeka bu ñu demee ba fii, déedéet. Ñëwal rek décompté fay. Ma déplacé wu dem parce que man kilifa laa. Moo laa ilaaha illallah moom ku ko faaw mu diis ma mën a déplacé wu dem jëli coupe bi ñëw toog.
Ndax léegi sa niveau fa la toll.
Fa bu bi may judd sax, man bi ma juddoo sax sama niveau foofu la tolloon, waxatuma la ak jamono ji.
Jeex na.
Waaw.
Léegi bu la defee deux buts, après réaction wu waa fédération lan la woon? Aliou Cissé woo na la, Bamba woo na la après wala lan? Parce que tey nag bu ñu amee deux yow.
Waaw, du ma Waaw, loolu de du ma ko wax parce que.
Ñoom yow la. Bii di ñëw, est-ce que match bii di ñëw woo nañ la, contacté nañ la pour loolu?
Ujibu da'wata daa'i iza da'ani la alquran waxoon.
Mooy lan?
Ñaan leen ma ma dolli, fekk yéen a ngi ñaan maa ngi dolli. La in sakartum la asidanakum, dee leen may ñaan may maye. Waxoon na it feneen fu mu ne faskuru nii askurkum, dee leen may tudd ma leen di tudd, fekk yéen a ngi may tudd maa ngi leen tudd.
Après gagné bi ñu gagné laa wax.
Falaa bëgg a jëm si. Falaa bëgg a jëm si. Bi yëf yi paasee, xam nga nag dinaa la wax dara. Fiiraanga doomi soxna mooy li gën a bon ci àdduna bi te mooy li gën a xew actuellement. Te xam nga ne gars yi dañoo yóbbu ay nit foofu, xam nga loolu yow mos nga ko xam.
Dañoo yóbbu ay nit foofu.
Ay sëriñ, ñu ne ay sëriñ lañ, am na ñuy yóbbu foofu.
Effectivement.
Dëgg la du dëgg?
Ah waaw, loolu am na.
Man nag kenn yóbbuwuma, sàkkuwuma kenn yóbbu ma. Xaalis ngay teg ci taabul ji, ma toog fii def li may def. Te chaque match par match laay liggéey. Ku ma fayul du ma liggéey. Sa émission bi danañ ko seetaan balaa match bi.
Dañ ko seetaan.
Voilà, ku ma fayul du ma la liggéeyal. Par match laay liggéey, ku ma fayul du ma la liggéeyal.
Mais sëñ bi, bu dee 900 000 mooy tax nga lii équipe nationale war nañ la mën a woo. Parce que
Ah, xaw ma ne non, ah déet waaye doo bàyyi sa caaxaan yi, 900 000 tax may liggéey, loolu lan la moom.
Ah waaw, kii 900 000 la la yónnee sëñ bi, nga def Sénégal gagné 2-0.
Waaw, chaque chose à son temps.
Waaw. Ah sëñ bi, léegi ñun dañoo bëgg a xam ndax match bii di ñëw, bu la yaay woowu, da ngay def Sénégal bañ a gagné wala dañuy
Waaw. Non, man moom du ma def pour Sénégal bañ a gagné, waaye nag maa moom sama course gii mën naa julli ñaan na Sénégal yàlla na ko yàlla may ndam. Du ma ci def xarfa fuufa, du ma ci jat, du ma génnee sarax, du ma def dara, waaye nag maa moom sama bopp, sama ruq laay toog. Ku ma fay nag ma liggéey. Leneen lu nit wax ne xanaa bu dëggoo Sénégal, xanaa doo nationalité sénégalais, yooyu man faaliwu ma ko. Yooyu man lijjantiwu ma ko, xam nga. Man damay business. Danga may fay xaalis ma liggéey, fayoo ma xaalis du ma liggéey. Danga may fay xaalis ma liggéey, fayoo ma xaalis du ma liggéey. Am na yóbbante boo xam ne bëgg naa ko, bëgg naa nga jox ko yow ñi lay suivre. Ne leen sëñ bi nee na ku ko mënta jot téléphone saago ko, jarul nga koy bàyyi ci ay commentaire, parce que man du ma lire commentaire. Li jànguma tubaab, du ma lire commentaire. Ñi dëkk ak man amul ci ku si ñemee indil ma commentaire wan ma ko, amut. Kon boo ko fa bàyyee, jël nga sa temps, yàq nga sa temps, yàq nga la ngay yàq. Ku ma fayut xaalis laa ne, comme ni nga fayee ñeneen ñi, du ma la liggéeyal. Ak ci lu mën a doon nag, domaine bu mën a doon. Waxtu woo yëkkatee sa téléphone war a woote, mu leer la ne 10 000 francs kese nga yor, bàyyil ba yor 40 000 wala 50 000 doog maa woo.
Aha, sama numéro di nga ko xam.
Rasulullaay laa lay gëñal ne ku ma fayut xaalis du ma la liggéeyal, barke alxuraanu karim.
Waaw, am nga dëgg, ndax yàlla may na la lu tax nga war a wax loolu. Mais sëñ bi, dafa amoon yenn sëriñ yi doon waxee équipe nationale du gagné quart de finale. Waaw, est-ce que du sonn ba ci doon sonn pour defante ak ñoom la wala?
Waa, xam nga am na ñoo xam ne boo ne sëriñ da ngay wax, da ngay indi bàkkaar. Dina am bés boo xam dina accordé laat DG ñu def benn entretien boo xam ne kan mooy sëriñ la ñuy waxtaanee, kan mooy asraar kat ak kan mooy sayxu tarbiya. Ñett yooyu sénégalais yi xàmmee guñ ko.
Léegi dañuy jóg, ku dem stade Iba Mar jënd say affaire rek, ñëw ñu ne la sëriñ nga. Du gis nga Ibou Guèye Even Prod, gis nga filmam bi daw noonu njabar, gis nga ko, mi ngi démasqué lu bari. Comprendre nga? Te loolu noonu mbir la moo xam ne man daf ma naqadi woon, xaw ma fan laa ko war a yekkee. Moom mu may ma occasion bi ñu yekkandoo ko maak moom. Mu doon ceeb boo xam ne nit ñaa ngi koy lekk te ba léegi doyalagu, ñi ngi xool sax nu ñu mën a def ba prolonger ko, mu gën a yokk, def ko deux saisons, trois, quatre, parce que li ma bëgg a démasquer ci sëriñ si moo bari, ñi ñuy wooyee sëriñ si bokk. Ñooñu man seen wax ji bëggoon naa ñu wax ma ñoom fan lañ ko teg, parce que doomu aadama xam-xam boo wax te indiloo ko lay rek, am nga ci part de responsabilité. Mais xam-xam boo wax indil ko lay rek, dugal sa ruq toog, amoo ci part de amoo ci benn affaire, benn ngaañ bu ñu la war a gaañ. Bu fekkee da nga wax ne équipe nationale du dem sax quart de finale, léegi waxal fan nga teg équipe nationale na du dem quart de finale. Du ay affaire xeexante ne, du ay affaire effort boobu moo tax ma koy def de. Déedéet, man awuma ci man, man amut ci man, man amut ci man.
Moustapha Dramé day génn fii, bës bi bari ci moom, kenn déet, kii du ma ëpp.
Man Man de sama xol bi, soxna si, daray kañaan nekku ci.
Loolu bari na. Dafa génn rek def loolu, yow tamit nga génn.
Te ñëpp laa yé, te man ñëpp laa yéene jàmm. Ñëpp laa yéene jàmm. Te li garaaw mooy bari na ci booy yooyu, xale yi ngay wax fii ci internet bi, xale yi ngay wax ñu si bare bari maa leen jàngal.
Xale yi mooy ñan, sëriñ?
Ñi si bari ngay tudd, man maay seen. Déedéet, man tudduma kenn, dama ne xale yi ngay tudd laa wax, booy yi cëpp cëpp ci internet bi, ñu si bëri maay seen waajur bu góor. Waaw, loolu Yàllaa koy def. Loolu Yàllaa koy def. Loolu Yàllaa koy def. Yàlla na Yàlla yokk. Yàlla na leen Yàlla yokkal. Loolu laa leen ñaanal. Ah, Diego Maradona nga toog di wax ak kay coach. Man romb naa capitaine de, man la coach bi, maay classé. Ku ma neexul doo fubal. Ku ma neexul doo fubal. Déggoo li ma wax xanaa? Man maay classé, maay coach bi. Ku ma neexul doo jouer tey, ma ban la.
Kenn mënu ci dara. Nañ la jéem a neexal pour ñu tëj partie boobu noonu. Est-ce que gis nga ni Sénégal war na mën a jël coupe bi wala mënu ko?
Waaw, mën nañ koo jël de, mais ci ay conditions. Buñ dagg mën nañ koo jël kese gi de. Buñ jël dagg nañ, buñ dagg loolu kese mën nañ koo jël, mais ci ay conditions. Ma profité ko parce que boo ne mën nañ koo jël rek taxaw diggante boobu rek la ñuy dagg. Mën nañ koo jël rek, waa ji moo ne woon mën nañ koo jël, mais damay coller ñaari baat yi: mën nañ koo jël mais condition. Condition yi mooy Sénégal am na ay ñaankat, am na ay kilifa yu fi ne yu mën a ñaan ak wax ak Yàlla sama borom tabaaraka wa taala, parce que Yàlla du wax lu dëgg. Yàlla moo ne ñaan leen ma, ma may leen. Xanaa Yàlla na yëkkati coupe bi, ñi nga xam ne ñoo koy kii, ñu jël leen yóbbu leen, bàyyi féticheurs yi ñuy yóbbu fële. Nit alxuraan yi ñu bàyyi fii mooy tardel yëf yi gannaaw. Bu ñu jëlee doomu aadama yi nga xam ne gis nga nag, bu ma kenn ne ma lan moo tax mënoo jël engagement def ko, du ma ko def, du ma ko def de. Jour yii di signé, ñii fubal nii, buñ lu ñu gañee seen kër yaay ak seen kër bàyyi lañ koy yóbbu. Coach yi noonu, ñoo ministre des sports noonu. Man na lu ma yóbbu sama kër baay ak sama kër yaay laay wut. Ku ma joxut sama honneur, sama ay drapeau beeg ay mieux la mayo, man xaw ma yooyu. Li ma xam mooy nga fay ma xaalis ma liggéey, fayoo ma xaalis du ma liggéey. Kon mën nañ koo jël, waaye condition mooy tax ñu jël ko. Ñaankat yaa ngi fi fees dellu, ñu mën saalum saalum yaa ngi fi ne deng dengaaral yor seeni bagage, nañ leen fay xool. Duñ ko def nag, loolu duñ ko def. Xam nga nu ñuy def? Bii bukki, bii njuur, bii sàmba, bii ku ndeyam dee, bii teg naa ci sama loxo. Ñu jox la xaalis ne la lii nii moom ngeen di dem, nga xool say xarit yoo xam ne yaa ngi ñoo ma doon ànd, nga formel leen ñaari béjjén, ñaari kii, ne leen kaay représenté ma sëriñ. Ëllëg boo def décompte ne sëriñ bi joxoon naa ko nangam, bii joxoon naa ko, te yow yóbbuwoo ay sëriñ. Foofu la problème bi ne. Fu ah yow li ma lay wax man ma xam ko. Am na si ñoo xam ne ay xarit, ay diw sama xarit la woon, ñoo nekk ndoon Fatick. Ah, léegi su may dem coupe du monde wala su may dem coupe d'Afrique, moom laa yóbbu. Match nawetaan, ku ko mën a gañe, ñi ko mën a gañe ci match nawetaan bari nañ, waaye ñi mën a gañe match international moo jafe.
Dëgg la, sëñ bi, dégg nañu loolu. Loolu wax ju leer na, ndax ku nekk nag booy ut teraanga pour sa njaboot.
Man de ku ma fayut.
Waaw, loolay dëgg.
Xoolal laa ilaa.